Deuxième jour, sortie Fanta Mboup. Deuxième jour. Sortie Fanta Mboup, deuxième jour.
Nee naa leen ñëw leen ñu nekk marché bois laa wóori sama xale yi tubaarikàlla macha Allah kenn du yéen. Ñëw leen ngeen ndékki nag waaw waaw.
Mais Ndiaye, seen dressage
Yéen waay Samba wax amatul tubaarikàlla.
Seen dressage dana waar.
See jaar.
Waaw, sama doom sax nii la def parce que sama doom ndékki yaa ngi.
Lu cuk ubbi ma ci ndam.
Yaa ngi ndékki la woote.
Mais mbuur moo ngi neex.
Parce que loolu ah.
Mbuur moo ngi neex.
Yaa ngi ndékki la woote, dañuy ndékki bu ñu paree ci kanam ñu añ dara xew
Nee naa leen ndékki tubaarikàlla ak samay xale réew mi ko à tout moment see jaar bu ba jaar jaar.
Ñoo ngi nii Salim maa mënul.
Daree sa réew mi yëngu. Wax amatul.
Dara sa day Salim da ngay dara sa añ, dara sa reer, dara sa ndékki.
Lépp dressage.
Lépp dara.
Xoolal ma lii.
Da ngay dara sa añ, dara sa ndékki, dara sa reer.
Moussa loolu
Deuxième jour.
Toog leen di ndékki mu rees ak jàmm.
Nañ ko lekk mu rees ak jàmm, sotti bu commencé ci jàmm, mu jeex ci jàmm.
Sortie Fanta Mboup
Yéen waay Samba.
Nee ko nañ ko lekk ci jàmm, mu jeex ci jàmm, sotti bu commencé ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñëpp ñu ci jàmm ci kat ñëpp ku ne après ku ne day doon sa liggéey. Waaw kay, maanaam ragaluma ku génn midi, midi une minute maa ngi sa kaw, ku génn midi, midi, midi une minute, une minute man Ndiaye Massiré ma génn, daw ma dara, amul góor nga, amul jigéen nga, amul lijjanti ma yooyu, man Ndiaye Massiré.
Ndékki bari de.
Du ma tàggat, du ma ragal. Non ak ma lekk gaynde, gaynde gu mag la, gaynde gu mag.
Sama doom ji sañ nga te yaa
Xam nga ne yàgg na yoo xamante ma ne yow kon xam nga lool.
Jekk yaa jekk.
Xam nga ne kon xam naa la, xam nga ma doo da neex.
Ana Mbaye.
Naa neex.
Kon toogal bu kii du tudd.
Waaw sax ñu
Amee ñëwal.
Ndiaye gën la.
Mbaye jugal ma amee.
Man xam naa, xam naa xamante ne.
Sama xarit bëggul feeñ moom. Mais da nga sañse. Laay laay laa.
Wala indi fi am na.
Mais Jibi mon ami.
Amee ñëwal nii. Ko baax na. Ndekki bi ku ne xam ne ndekki bi démb 6 heures du matin lañ tëdd, moo ndekki bi naaje. Yaay ma siré mbaaco.
Sama doom ji maa ngi toog.
Ndekki bi tey dafa naaj 6 heures
Nee na maa ngi doon nelaw naa ba doyal. Nelaw ba sànni samay tànk laa nelaw ba sànni samay tànk. Fas yéene di ndékki ba suur, añ ba suur, ba bàyyi reer ba suur, dund lu ma fekk ci kàttanu Yàlla baax.
Samba sama jeeg. Dëgg la, wax am ci réew mi. Directeur bari bokkul. Sortie bari bokkul. Marché maa ngi lay wax. Premier dressement. Premier sortie, premier ndekki. Xaar ne nee naa leen boo leen nekk. Ndax jaaxle naa, ndax coow li man dem na ba yegg sa ay taxaw wutal ma avocat, mu ne ma duma la wutal avocat, ndax su ma la wutal avocat coow li mun naa gën a yokk. Ndax man sagam manque boobu ba tey jour ba ñu indee xale yi fii ñu nekk kaaf. May dugg ak génn di yéegal dossier, di wàcce di yéegal. Boo ko defee loolu day indi problème, ndax ñoom du ñu xamee lu problème bi demee. Dañuy ñëw rek PLD leneen dem. Sagam boobu ba tey maa ngi ci cas bi di wax. Jaratu ko li ngay jëlee avocat, dollil ma ko. Ma ne ko ah, ma ne ko ah d'accord. Ma yeewu 5 heures du matin jour bi xale yi war a taxaw, ma ne ko kar woo avocat bi ne ko damaa jaaxle. Mu ne ma heure bi nga may woo, ma ne ko dama jaaxle moo tax ma di la woo. Li ma doon wax foo ko toll? Mu ne ma xaaral ba ma ñëw tribunal. Ma ñëw tribunal, tribunal maa fa njëkk. Tribunal. Li ma naan xale yi daw ma ci ñoom dara woon. Maa njëkk tribunal. 6 heures du matin tribunal la ma fekk. Ñi ci bëri ñëw mujjee ñëw. Ma jël ma toog ba si nga ne ma yaaram lii sagam bunt bi dem na léegi ba fees. Ñu war a taxaw, xale yaa ngi war a taxaw, ñu ngi ràppe ñeneen ñu ngi dugg. Tee ñoo dem ñu lijjanti avocat ci kaw. Avocat bi dama wax bu jël avocat ñëwagul boobu ba tey. Ba yaaram yéeg wax ak avocat boobu ci kaw, mu ne ko jaru ngay jël avocat. Ndax toll na fii ba pare jaratu ko. Te ñoom léegi ñu taxaw.
Bu nekk ko yow ak kii yéen a àndoon.
Maa ngi mbay yaaram. Ñoo àndoon. Ak kii nu mu tudd, kii tëgg tama bi. Oh, fàtte naa tur bi. tam Pa Aziz.
Aziz, Pa Aziz.
Pa Aziz. Li may wax xam na ci dara, mooy sama seede. Mu yéeg ak mbay yaaram, Pa Aziz di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc pour avocat. Ñu ne ko jaru nga ko gis, c'est trop tard. Ñu taxaw ñu gisé leen. Waaye pour nit ñi di wax na lay avocat ay avocat, gis nga yow Salim, lu ma nit gën a soxla ma bàyyi la ko. Gis nga nit ki bu nekkee ne yow sa xarit nga, problème am na, woote woo leen, diisoo la woo leen, nee ne Fanta nañ roccante, nañ na sante.
Waxoo ko, damay toog jàpp sama njàmbur, ndax man nit kese laa nag, nit kese laa, nit kese laa. Diisoo looy def, waxoo ko, waxoo ko ci dara. Man du may gis sama téléphone di la woo.
Kon li ñuy wax, da nga ñàkk jël sa alal def ko ci, amul kenn ku ci waxtaan ak yow.
Kenn waxtaantu ci ak man. Ba nii may waxee, amul kenn koo xam ne woo na ma ci dama Fanta moom nii naa wala naa. Premier jour bi sax, ba ñu nekkee xale yi nekkee kaaf, bu jëlee avocat am sax day taxaw fee wax wax wax, ñëw fekkaan ma toog. Lu gën a Fanta kaay toog, avocat bi laa jël na nga sàngam. Man dama toog xippi samay bopp. Man loo ma boole ma bokk ci, loo ma boole duma ci bokk. Lu ma waay gën a soxla ma bàyyi la ko.
Kon mosuñu la solliciter pour ñu jël avocat?
Mosuñu ma solliciter.
Te ba ngay jël di wut avocat, yaa say propre moyen yaa engagé wu.
Maa engagé wu te maa toog public taxaw. Ma ne Zal Mbaye ak Nogoy dama leen a jëlee ñaari avocat. Boobu jaaxle naa. Barke Sëriñ Babacar Sy. Waaye dafa am yoon yoo xam ne Sadim rafetul. Ay ba ma kirisee woowoo ma, may gis sama téléphone fu sama nawle la, fu sama nawle la, sama nit la, jomb naa ko fenal. Man maa ngi gis sama téléphone, allo fu ci loo ne, yaa ngi ci jàmm, ana diw, ba yaramam bi dara méttiwu ko, ba dara jot, mu ne ma dara jaru ko, mi ngi ne ci biir. Ndax dama ko woo jotuma ko, moo coupé sama téléphone. Ba nii ba tey xale yi amul kenn problème, ñu am problème, kenn jiitu ma ci, kenn jiitu ma ci.
Parce que révélation yi ngay def.
Ndax dafa tombé événement ñi ku ne di foire, ma bàyyi sama foire topp xale yi, ànd ak xale yi nag ba jour bu amul kenn koo xam ne jiitu na ma ci xale yi ba ñu amee problème muy cyber ak lépp. Premier, deuxième wuy ji, man maa dem toog fa Sadim 11 heures ba 5 heures, 6 heures ñu doog a yegg sama place. Su ma neexoon damay toog def ni comme sama nawle, damay jaay, dama wàccee bagage, kenn dama fat. Xale dañoo mën a solal nit, xale dañoo mën a sangoo bayre. Tey bayre ñi sangoo moo leen solal ni ba ñam soir. Ndax cadre man anniversaire bi sa problème bi ci man la jógee, moo tax ma ne xale yi daw ma ci woon dara. Bu ma jaayee baax na, bu ma jaayul baax na. Kon aw ma lu ma ci daw. Police bi woo ma, yedd ma. Fanta ñëw nga def lu rafet, geste bu rafet. Ana diw, lu tax ñëwul? Ma ne ko man sama bopp ma ñor, keneen ñor ma. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, ci digg si beer bi.
Mais est-ce que daan ngeen déggante problème yi amee, comme yow nee nga demoon nga waxtaan ak juge ba bëgg ko wutal avocat? Dox ci, est-ce que daan ngeen ci déggante yi ñaar daan communiquer?
Non, déggoo li ma la wax laa lay waxaa, dama ne.
Waaw.
Première fois ba mu amee.
Waaw.
Waxuma ci dara, déggantoo ma ci ak moom. Daa toog jàpp njàmburam, ma toog jàpp sama njàmbur. Ndax am na yoo xam ne boo génnee wax ay di problème bi, xaaruma ci kenn. Soxlawuma kenn ku ma ci jàppale. Bu nit di def, deful ngir yow. Day def ngir ki nga xam ne mu ngi ci kaso bi. Day def ngi nga xam ne ngir Yàlla ak mbokk. Man loolu laay xool, xooluma ay def loo xam ne lu neex nit. Ndax fii wutuma lu neex nit, wutuma lu neex doomu aadama njaay, ndax kenn moomu ma. Man kenn du ma seefe wala di ma diriger naan kaay yaa kaay expliqué ma ni ma waa def ne du ma dem di nettali kenn, nettali woon du ma la nettali. Damay toog def li may def ba Yàlla ndogal ni ndogal bi nii ma def antu na.
Mais am na ay kàddu yu mu yëkkati ba wax ni yow yu ci baree bari danga ko ci topp. Xaj sax bi mu ko jëndee wax la ko, da nga demaat jëndi xaj. Muy mel ne tey diggante bi tey day mel ne ñaawa daan na ci.
Waaye yow boo ma yow loolu boo ma ci laajee wàllum xaj yooyu dama la ci tontu.
Ok.
Ndax man du ma topp benn jéeg di toppandoo loo jënd ma jënd ko. Non non, pourquoi ça? Su ma neexee sax ndax maa am sama xaalis, kenn lebalu ma ko, kenn mayu ma ko, maa ko def nii. Ba ma toogee moo ma ñëw woo ma ba ma téléphone allo, mu ne ma naa, mu ne ma ndaa ma jëndal jëndal xaj, xaj da lay wéttali te xaj daa am kóllëre.
Ah, diw moo la wax loolu?
Moo ma wax loolu.
Nga la jëndal xaj xaj.
Jëndal xaj ndax xaj da lay wéttali sa kër, wéet nga, te xaj daa am kóllëre, moo gën a am kóllëre nit. Moom moo ne ma jëndal xaj, xaj da lay wéttali.
Mais boo déggee kàddu yu waroo yi ngeen tënk dara génn leneen am, ban la nekk lu lay surprendre wala tey lan lay doon ci yow, lu la bett lay doon wala jàpp nga di tey wax ji dafa am?
Non, lu nga gisee nii dara bettu ma ci wax ji. Amul lu ma ciy bett, amul lu ma ciy mit, amul lu ma ciy naqar.
Ok.
Ndax man maa mujjee ñëw, man maa mujjee des ci mbalkam yi. Amul lenn ñu ma ci coobare wala may toog di ko xalaat ak di noonu. Non non, sama stress dama koy dund. Maa mujjee dégg li man barki Sëriñ Babacar Sy.
Wax na ba wax benn daan ni dégg na ci diwkat mu daan ni mën ko jël xaj Pour jëf ay liggéey jëmale ci moom ngir bëgg ko fay, ngir bëgg yenn yoo xam te ni peut-être tey yàq liggéeyam. Loolu lan nga ci tontu?
Loolu xam nga lan laa ci tontu? Xam nga lan laa ci tontu pour Sénégalais xam di laam-laamee ay danga ko rëy bëy bu ñuul pour muy wax ak pour muy jëfaru ak pour muy wax rek du waxati du noppet. Boo amee preuve na ko génnee. Dañ ko envoyé vocal yi. Boo amee preuve na ko génnee. Am na preuve yi, tegal nañ ko preuve. Bu amee vocal na ko génne, na ko teg ci internet bi tas ko. Loolu yàgg naa koo dégg, bañ na ko xale léegi bu ñuy xasaral la ñuy wax ak danga rëyal sa xarit bu bëy bu ñuul, danga ko rayal ànd ak sa papa ji dem rayal ko bëy bu ñuul.
Waaw, ñu si bari nee naan Njaay da nga ko ragal, ñu si bari naan Njaay.
Waa déggoo li ma la wax.
Moo lay dugal ci yoo xam ne waaw.
Njaay Massiré amul lenn lu may dugal, nañ ko sepp ci wax ji. Moom góor la. Njaay Massiré sam papa la, li ma lay waxoon laa lay waxaat. Njaay Massiré kenn yàkkalu ma ko, kenn présenté wu ma ko, kenn boolewu ma ak moom. Maa ko fekk ci groupe WhatsApp bi ñu bokk ñëpp, ma seppi ko ne ko yaay sam papa. Ñaata at ci ren kenn mësumaa dégg ak Njaay Massiré Mbaaco loolu di ma digal lu baax. Sama doom doxalee ni boo ko doxee di nga ji avancé. Sama doom doxeel naa, sama doom defal ñaa, te li may diggal gisuma ci dara lu bon. Barki Sëriñ Babacar Sy laa lay giñal. Kon Yàlla bu ma yegg Dakar, bu nekkee moom bu ma jotee diw ak diw, bu ma taxawee mos na ma cee wax lu bon, Yàlla bu ma ñibbi Dakar. Fanta kii sa nawle la, bul xuloo moom, dama seetaan loolu. Damay taal sama oto dem palaasam, di ngeen mel ni ngeen melaatoon, wax ci wax ju rafet. Kon bu ñu gis vidéo Njaay Massiré bi ma toog wax ak moom doo ko sama TikTok ñu ciy mer, wala ñoom dafa am lu leen métti waxaguñ ko.
Lan nga jàpp ni mooy cause bi? Parce que yow tamit am.
Man mënuma comprendre. Ba tey nii may wax mënuma ne lii mooy cause bi.
Te ko du sortie bi ñu ci bari neen da ngay toppandoo diw def na ko rek nga def ko.
Non, sortie bi nag xam nañ du toppandoo. Ndax sax at ma def ko. Nee naa la boo leen demee baax da ngeen gis vidéo Fanta Mbubi. Sortie bi chaque at ma yóbbu samay assistante yi ñu dem, man dama toppandoo. Fu ba ma wooyee wax ma waxi sortie bi nañ fu woo na ma seen sortie bi. Wax ma waxi sortie bi. Na leen ñëw ngeen nekk benn ngeen ñëw. Ma ne ko fu mu ne ma naa, ma ne ko xuloo amu fi.
Ku baax la fuuf.
Xuloo amu fi, ñëw leen ñu boole sortie bi mu nekk benn. Nga indi sa assistante, moom indi assistantam. Ma ne ko fu mu ne ma naa, ma ne ko xuloo amu fi. Kon pare woon naa sama sortie ba ne ko samedi laa naroon dem ba xale ñibbisee. Xale ñi yéex a ñibbis sa bugguma dem bàyyi ñii bàyyi ñii du rafetul. Ma xaar ba sama assistante ñëw nag ma def ko. Man awma lu may toppandoo. Dama toppandoo benn jeeg. Lu ma sant dama koy def, kenn du ma teree def lu ma bëgg a def ci réew mi. Bu yóbboo su ñu dama toppandoo. Waaye lu ma sant ne lii mën naa ko def, dama koy def.
Fi ñu koy tëjee mooy sortie bi, lan moo nar doon programme bi? Parce que bu ma juumul 5 jours nga ko jël. Démb tàmbali ci déraillage bi.
Waaw.
Reer na reer bu jaar maanaam bi ñu xëyee tamit def na ndékki, lan moo nar a doon programme
Waa sortie bi nag ba ma ci laajee damay sawar. Dama see ñëw rek pour fàtt. Fatt rek laa toogee ñi ma toll te sama fatt bii may fatt kenn du ma ko yàqal. Ndax xam nga kenn du ma yàqal sama fatt bi. Yow li ma teg. Li ma teg dafa bari. Te xale yi xaat ndékki bi, nee naa leen bu leen dara raw. Dara bu mu leen raw. Boo leen gisee vidéo bi ma faxas dugal rek, daw leen ngeen ñëw xool ko. May wax naan sotti bëri bokkul.
Gars yi live bi nag Dem da ngaa def live 5 heures du matin.
Ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw di seetaan. Ñii naa ma sa kër gi nga jël siwli sa jekk. Nee naa leen man ñaaw naa nangu naa, ñuul naa nangu naa, waaye masé bois dama ko mën a joxe.
C'est vrai.
Dama ciy dem ba jeex, ñoom xam nañ ko. Ñi ma ci ànd ñëpp maa leen gën a tàll ci carrément joxe lekk ak joxe ko yéen ak lekk gu baax. Man nag jeeg laa nag, dew ma fenn, lekk ju ma fenn, naana ju ma fenn, sama kër laa toog.
Live bi tey ban heure la nga wàcce ko? Parce que nit ñi nee na démb dafa guddi.
Daa guddi.
Daa guddi nee na.
Waaw, bu ñu waree def ndékki bi ne dañuy live rek. Tey que ñu dëbb réew moom fatt bi nee naa la kenn du ko fattante, dañ koy fatt, kenn du ko fattante ci réew mi.
Ci kanam ñuy wax yeneen.
Ci kanam ñu wax yeneen. Longue vie.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.